Attends, dafa am yesaay, ñëwal.
That's right, nigga.
Sidi Diop.
Huh? That's right, nigga.
Yaay sos.
That's right, nigga. That's right, that's right, yeah.
Yaay sos.
Dafa mel ni banlieue laa dëkk booy fi nga ko doore, waaye tey nag damaa dend ak booy mbuur aara ak lu brique ay tey ma door la brique zik booy ci soof ñu teg nigga. Tey rek nga xam ni zik e zoy zik booy zik lañ koy defee ni booy ñu dugg roppalaan daw wàcc benn poru zik nik ow fis technique may sat dik fis e RFM gars yi di ma gën a fem ew waajaa may xool def ci benn tool Pedro. Man maa gën a dangereux Pedro et Pedro benn jour bu nekkoon Real Madrid. Man maay teg samay nice booy muy génne neex ni madd. Man gis nga booy mënuma dugal booy te cristal booy samay flow dafa neex ni suukar cristal, dafay mel ni Real Barça foo jaar cristal oh fils booy e booy dafa mel ni may freestyle e Papa Samb booy di ko booy ci snap booy kee mi ngi nee booy teg ko direct TikTok. Man da nga may gis booy feeg yi dañuy TikTok TikTok wala ñu génnee seen tubay TikTok oh fils booy ma gën a demaat gars yi RAP gars yi dañoo jommi naan ma kii est-ce que raw ci rescapé. Waa jaa ngi ne def benn pëg si loog ay dërëj dërëj. Man booy yi dama leen di jàpp booy di dërëj dërëj mel na ku nekk bango e booy yow panko bango. Waajee ngi ne wan ma benn muusu taas mi ngi mel ni oustaas e dama naan nii booy défenseur damay xuus paas booy di koy dugal booy benn.
Waaw, eh Sidi, eh Sidi, mais Sidi, mais low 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 low.
Mbalax maa ne nañ ñooñu géem.
Waaye léegi wuy ma.
Mbalax maa ne nañ ñooñu rap.
Léegi yow la ma tax doo game ak mbalax maa ni?
Non, il faut ma def benn waay.
Waaw, defal, non.
Non, dama gëj a sànniwaat a pic sax.
Non, defal benn ci mbalax bi ñu xool. Ñëwal, ñëwal.
Non, ah.
Non, ñëwal ci mbalax bi, ñëwal kaay.
Ci bii.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Ma ñëwaat ah.
Waaw, ñëwal, ñëwal ci. Mais mbalax, mbalax.
Ah.
Ci mbalax bi ngoy wax.
Ci mbalax mi.
Waaw, ci mbalax mi.
Waaw, nga pic mbalax yi.
Ci mbalax yi.
Ngeen booy bi ni toog mi ngi débuté 2017 booy Géejawaay kër mère Diène Fall ak Ibba rappeurs yi bi ma ñëwee ñoo ñëpp laa tege ne léegi nag Sida daf ma woone ma foog nga dégee ne tox lan ma ne ko looy tox mu ne ma mbalax booy mbalax bi may def booy neex ni ngalax sarax bi may def booy naan naan surux tarax et rappeurs yi yéen tege leen ne ma jublu booy ci mbalax mi. Mbalax mi sax kan laa ci am? Am naa ci Baaba Maal li muy def moom mu suuta maal. Am naa ci sama beneen papa Ismaïla Lo. Sidi maa ngi wax boobu ba tey booy may ma loo oh booy damay dem booy laalaat papa Youssou Siré Kumba Lawbe Abdoulaye Daara Mar ak Mari Sène. Man damay dem booy da nga may gis dir Mari Sène. Gis nga hip hop bii bi ma ci duggee tey kenn jàpp en oh fils bu ma jugee foofu laal kan ak kan sax sama papa oh papa Thion rest peace bye boy. E bu ma fa jugee dinaa laaj papa Diouf chéri beps la keps la e kii nag set la booy maa ngi ne booy toogaat kan lay laal Waly WA2LY maay teg samay range booy mu jub ni benn règle nii laa koy tegee booy jublu nag ci C D S I D booy teg ci benn I booy D I P xoolal ni nga ma soppee booy niga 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 waaye dafa mel ni.
Yaa dof de. Eh oui ma, eh oui ma, mais oui ma yow.
Mais Sidath.
Oui.
Dafa mel ni dama indi beneen tournure ci sa émission bi ah.
Mais non, émission bi dafa amaat beneen dimension.
Dafa amaat beneen dimension.
Mais beneen dimension.
Waaw, mais Sidi, respect ah, respect.
Waaw,
franchement Bokk nga ci artistes yi nga xam ni.
merci aussi.
Il est polyvalent.
Waaw, dama leen naw quoi.
C'est ça un artiste polyvalent.
Xam naa ni bu yàggee sax nañ ñu dinañ déglu salsa quoi.
C'est ça, c'est ça un artiste polyvalent.
En tout cas, merci.
Nga ne ko nga ne ko lan, nga ne ko Wally dëwul lan noo ko waxtee sax.
Merci,
Yaa dama ne bu ma jugee ci Pape Diouf chéri boy Beps.
Waaw.
Affaire dama koy tegee ni invité ma ni keps. Bu ma fa jugee def WA2L foo jaar ma def ci benn Y. Man bu ma ñëwee lépp a jub mel ni règle trègle pikk booy du dante reefal. Man maa ngi nii booy ni mango ge reefal e booy gel bi yëndoo def na benn greffage waa ji mi ngi may naan ma xoolal moustache kii kan la roy na oustaz e nii laa koy defee booy bu ma jugee laal elage Medina ci ginnaaw dama ciy teg benn Keita. Oh mën naa dugg Grand Dakar tarba booy man booy li may def dafa neex mais dafa tarba pour nga yenn ti ko dafay xaw a diis ci ñoom mais nag pour ñu daan ma il faut ñu indi diis ci ñoom.
Baba Ndiaye, Baba Ndiaye, Baba Ndiaye.
Gars yi nee dégg nga punchline bi dégg nga nee naa li may teg dafa diis ci ñoom mais nag pour ñu daan ma il faut ñu indi diis ci ñoom.
Diis ci ñoom ah.
Maa ngi gërëm mbalax maan yëpp dama doon mbalak de. Mais dama doon mbalak bu ma kenn clash.
Non, yéen mbalax bi amul clash. Mais créé nga lu grave ah.
Jëm bi laa bëgg a soppi, yóbbu ko hip hop.
Mais lii dina grave ah bu ngeen ko defoon ci mbalax bi ah.
Mais lii xanaa.
Oui, et puis ça crée de l'ambiance.
Waaw, mais trop trop.
Non, xoolal ni nga riimee ne Youssou Ndour, ne Omar Pène, ne Baba Maal, ne Omar, xam nga, Ismaël Lo, Thione Ballago Seck, ne Pape Diouf, ne Wally Ballago Seck. Mais c'est-à-dire rime yooyu, comment tu fais pour nga def yi rime yu mel nii?
Billaay, li ma wax yëpp fàtte naa ko.
Sa digganteeg Yàlla.
Billaay wallaay.
Joye fàtte ko.
Damay improviser rek.
Baba Ndiaye.
Waaw.
Baba Ndiaye.
Baal Baba, li may def ni dama koy improviser.
Moom moo netatu ca gannaaw monument de la Renaissance.
Baal Baba Ndiaye, Baba Ndiaye, Baba Ndiaye ni nga ngaa ko belende. Office foo jaar nag ma bëggee ñi nga xam ne dañoo nekk ci taxi clando ak rapide. Booba tey ñu ngi may message naan ñu dóor ñu pik. Maa ngi leen di bëggee chauffeur tata yi, maam ak tata yi, tonte cousin yi, cousine yi, ñëpp maa ngi leen di boy di leen shout up. Ok, dama ngi bëggee bépp Sénégalais fépp fu ngeen toog rek di ma bëggee, maa ngi leen di jaajëfal. Damay dugg marché Sandaga, Colobane et tali bu bees, dugg naa ba xuuru naa route de Boune, Yëmbal, dugg booy ba Pout, Grand Dakar, HLM, Parcelles ba Médina. Ow fils di ngeen xam ne musique métti na, mais yàgg yàgg damay takk ndigg pour teral leen.
Mais yaa.
Wala booges.
Mais Sidi, tu sais que tu es Tu sais que tu es polyvalent.
Pour bégal leen. Waaw, loolu moom.
Ah.
Loolu moom Yàlla.
J'adore ça, hein, c'est artiste, quoi.
Il faut ma def benn, il faut ma def benn album boo xam ne lépp rap laa koy def.
Mais nag ay kon ni nga toj réew ma ah.
Il faut ma def benn album boo xam ne lépp rap laa koy
Kon di nga indi problème.